Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala bi nu wërsëgal ba nu fekke weeru koor, mu wërsëgal lu ñu woor ko ba incha allah léegi tey ñu wax ne koor gi jeex na. Ñu leen di ñaax, di ñaax suñu bopp, mbokk yi, di gën a takkuwaat, farluwaat, te xam ne nag ñoo ngi ci secret weeru koor gi, nekk ci fan yi nga xam ne mën nañ ne mooy lépp, mooy léppi koor gi, mooy léppi koor gi. Kon ni ko gaa yi di waxee, nañ leen ko terminer en beauté. Waxoon nañ leen bu yàgg ci yóbbulu suba yi jàll ne fukki fan yu mujj yi ëpp naa nelaw, ëpp naa nelaw. Bu fekkee Yàlla baaxee ne la ba nga mën a ñàkk bañ a nelaw guddi gi yépp, loolu moo gën. Bu fekkee nag sab liggéey ak sa yëngu-yëngu mayu la nga ñàkk nelaw guddi gi yépp, kon dama ne nelawal commencement guddi gi, te lu mu tàng-tàng, lu mu metti metti, nga yeewu jeexantalu guddi gi balaa fajar di jot, nga mën a def foofu ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yi nga mën a def foofu nag yu baree bari la: jàng alquran, tudd Yàlla, def ay zikr, wax ay subhanallah, alhamdulilah yu bari, salaatu ala nabi, def say ñaan, dégg nga, yu mel noonu. Même jigéen ji nga xam ne sax setul, même jigéen ji nga xam ne setul, bul nelaw. Ëpp naa def ngay nelaw, bul nelaw. Jógal nga dem toog, jógal nga dem sëlmu ji, raxasal say tànk ak say nopp ak say raxasal, wala sax bu la neexee sax jàppal, donte setuloo, pour nelaw yi mën laa bàyyi. Demal nga jàpp pour nelaw yi mën laa bàyyi, wala nga xëppoo ndox, dégg nga, lalal sab sijaada, yoral sab kurus, toogal tudd Yàlla, toogal nga tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Wala bu dee yoroo kurus tamit, jëlal say loxo, toogal tudd Yàlla. Bu dee fa nga nekk am na fu ñuy defee xiyaamu layl ci benn espace bu nekkul ci biir jàkk, demal nga toog foofee, déglul waaraate ya, seetaanal ñuy julli, dee leen servir sax, dee leen xëy sax ay café. Soo paree, comme setuloo, toogal ngay tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom ku setul mën na ko def. Toogal di tudd Yàlla, di sàbbal Yàlla, di kañ Yàlla, di jéggulu say bàkkaar. Loolu moo gën fuuf nga naan setuma rek, xaaral ma tëddi nelaw. Bul nelaw, toogal, mën ngaa bokk ci xéewal yi incha allah. Waaye nag mbokk yi, yëgal ne ñu bokk yëg ne nit ki bu ko Yàlla baaxee muy am habitude di yeewu guddi, yëgal ne borom bi tabaaraka wa taala defal na la tawfiq gu rëy rëy rëy. Entre 3 heures du matin, 4 heures du matin, mbokk yi, heure yooyu ay heures yu sacré la, ay heure la yoo xamante ne nii borom bi tabaaraka wa taala du ci baaxe kenn mu yeewu lu dul ku Yàlla bëgg, ku Yàlla bëgg muy julli guddi. Heure boobu jaamu Yàlla bi deful lu ëpp doole muy julli, muy julli, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa tagg gaa yi nga xam ne dañuy jóg ci waxtu yooyu di julli, waaye également di ñaan. Borom bi wax na ci alquran ci suratu Zariyat, baar audu billahi min ashaytaan rajim. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne: inna almuttaqina fi jannatin wa uyun aaxidiina maa aataahum rabbuhum innahum kaanuu qabla dalika muxsinin kaanuu qalilan min alleyli maa yahjacuun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Allahu akbar. Yàlla mu ne innal muttaqin, naka way ragal Yàlla yi. Gis nga fi Yàlla commencé. Kon boroom xam-xam yi moo tax dañuy wax ci aaya bi mu ne képp koo xamante ni dañ laa ne yow diw day ku ragal Yàlla la, diw day ak a baax, diw day boroom diine la, te fekk moom du jóg guddi di julli, mu ne jàppal ne ñu ngi lay nax, ñu ngi lay jay, ñu ngi lay jay. Allahu akbar. Yàlla mu ne way ragal Yàlla yi ñoom Ëllëg yawmal qiyaam fii jannatin wa uyun, dañuy nekk ci ay tool yi àjjana yoo xamante ne nii day am ay sew nay ndox yu fa ne. Yàlla mu ne ñoom bu ñu fa duggee aaxidiina ma aataahum rabbuhum, dañuy nekk di bànneexu di xéewlu ci li leen fa Yàlla defal ci ay xéewal. Lu leen ko yóbbee, lu leen fa dugal, mu ne innahum kaanu qalilan min al-layli kaanu qabla dhalika muhsinin. Ñoom kat dañoo nekkoon njëkk lii, maanaam dañoo nekkoon fële ca àdduna muhsinin di rafetal. Dañoo bokkoon te ña nga xam ne dañoo nekkoon àdduna di rafetal, di def ay jëf yu baax, di rafetal di jëme ci waajur, di rafetal di jëme ci mbokk, di rafetal di jëme ci dëkkandoo, di rafetal di jëme ci doomu aadama yi. Allahu akbar. Waaye Yàlla mu tuddaat lu gën a am solo nag ginnaaw rafetal googee yépp, mu ne kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Naam naam. Ay ñoo ngi jéggalu tout tànk bi léeg-léeg moom ñun bu ñu yeewoo rek day yeewu, ngi jéggalu bu baax. Yàlla subhanahu wa taala mu ne kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ñoom dañoo nekkoon lu néew ci guddi gi lu ñuy nelaw, maanaam dañ daan xaaj guddi gi nelaw nelaw lenn li, jóg jaamu Yàlla lenn li. Mbokk yi, jullit dëgg warul nelaw guddi gi yépp. Jullit dëgg laa wax, jullit bi nga xamante ne nii Yàlla saf na ko, jullit bi nga xamante ne nii wax dëgg ak Yàlla fàggu ngërmaan ak suñu borom moo ko tax a jóg, moo ko tax a def, maanaam Yàlla kontaan ci moom, Yàlla bëgg ci yow, Yàlla gërëm la. Ngërmaan ak Yàlla moo gën a rëy ci li nit ki di am. Ngërmaan ak Yàlla mbokk yi mënoo koo bëgg ba noppi wax dëgg ak Yàlla bëgg di nelaw guddi gi yëpp. Loolu kenn ku nekk war nga am kersa boobu, war nga am kersa yi boo tëddee 23 heures wala 01 heure wala 0 heure, wala nga tëdd sax 22 heures, yaa xam ban heure nga tëdd, di nelaw di nelaw di nelaw di nelaw di nelaw ba léeg-léeg sax pour nga yeewu salaatu xayru mina nawm sax problème la. Loolu kenn ku nekk war na am gàcce boobu, kenn ku nekk war na mën a rus loolu. Lu mu tàng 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 war nga yeewu 4 heures du matin, lu mu metti metti war nga am ñaari rakka wala ñeenti rakka balaa ñuy noddu, bu fekkee ne ngërmaane borom bi tabaaraka taala ngay fàggu. Yàlla mu ne ñoom day kaanu qaliilan mina layli maa yahja'uun, guddi gi dañ ci daan nelaw lenn li, waaye jóg lenn li di ko jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun, te bu ñu déggee jàkka ja noddu gu njëkk dañuy daal di toog di jéggulu Yàlla subhaanahu wa taala ba keroog ñuy naan asalaatu xayru mina nawmi, ñu daal di dem ca jàkka ja, bu dee góor la mu julli ji, bu dee jigéen mu daal di julli ci kër gi. Mbokk yi, fii la texe nekk, lii mooy texe. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax ci xadiis yu wér, xadiis yoo xam ne day soññe ci jóg guddi di julli. Dañuy waxtaan ci julli guddi parce que ci la ñuy yóbbaale Laylatul Qadr. Waxtaan bi dama bëgg ñu xam ne fan yu mujj yi nekk nii nañ leen gën a góorgóorlu ci dundal guddi yi, dundal guddi yi. Waaye bu koor gi jàllee ñu fexe ko def habitude, fexe ko continuer mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ci xadis bu wér boo xam ne imaamu Tirmisi solo na ko, Abdullah ibn Salaam moo ko nettali. Yonent bi mu ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, yéen doomu aadama yi, yéen jullit ñi, afsu salaam, wesaare leen jàmm, wesaare leen jàmm. Mooy na nga seq ak ñëpp jàmm, na nga fexe ba jàmm dox sa diggante xeetu doomu aadama yépp, del nuyu ñëpp, del muuñ ak ñëpp, del kaf ak ñëpp, amal jàmm jëme ko ci doomu aadama yi. Muy benn. Mu ne wa at'imu taam, dee leen maye lekk, dee leen maye lekk. Allahu akbar. Del tibbalaate. Mbokk yi, bul xeeb, gis nga maye lekk, donte sa mburu fukki, sa mburu ndékki la, nga ne ko tàppit ci digg bi jox keneen mu lekk, koo xam ne wóor na la ne kii xëy na amu ko, wala nga tibb sab añ ne ci bool bi taseet yekkal koo xam ne xëy na amu ko, wala même bu dee am na ko sax waaye rafetal moo tax nga koy def. Loolu lu yonent bi ñaaxe la. Kon amal ak ñëpp jàmm tey maye lekk. Yonent bi alayhi salaam mu ne wasallu bi layli wa naasu niyaam, te ngeen di jóg guddi di julli jamono bi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngay nelaw. Yonent bi mu ne nag tadxulul jannata bis salaam, su ngeen ko defee ngeen dugg àjjana ci jàmm ak salaam. Allahu akbar, ngeen dugg àjjana ci jàmm ak salaam. Ñetti yëf: del nuyoo, muy seqal ak ñëpp jàmm, na nga tabe ci joxe ñam, na ngay jóg guddi di julli, Di nga dugg àjjana ci jàmm. Lan mooy dugg àjjana ci jàmm? Da ngay dugg àjjana te kenn du la topp benn àq. Direct ngay def, kenn du la topp benn àq, direct ngay def. Ñetti jëf mbokk yi. Yonent bi daal di waxaat ci beneen xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ñu ko nettali, imaamu Tabari soloo ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne am na àjjana, biir àjjana am na fa ay dëkkuwaay yoo xamante ne nii boo jëlee palais yi gën a rafet fii ci àdduna bi, dëkkuwaay yooyu ñoo leen dàq. Ay dëkkuwaay la yoo xamante ne nii boo taxawee ci biir da ngay gis ci biti. Ay dëkkuwaay yoo xam ne jamaa lañ ko liggéeyee, jamaa, dëkkuwaay yoo xam ne doomu aadama mësul teg bëtam ci lu rafetaay, ci lu rafete noonu. Benn saxaaba bu tudd Abu Malik mu ne yonent bi, waaye loolu kan moo ko moom, waaye kan la ko Yàlla waajalal? Yonent bi ne ko liman ataaba al kalaam wa at'ama taam wa baata qaa'imun wa naasu niyaam. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaam mu ne liman ataaba taam, liman ataaba al kalaam, koo xam ne waxam dafa sedd. Buñ ne waxam dafa sedd mooy làmmiñ bi du ci lor jullit. Al muslimu man salima al muslimun bi lisaani. Yonent bi ne na jullit dëgg mooy jullit bi góor góorlu góor góorlu ba làmmiñam bii du ci lor benn mbokk jullit. Mooy nit ñi duñ am lu leen naqari mukk fekk làmmiñam, aw làmmiñam moo leen ko yóbbee. Mooy làmmiñam bii daal jullit du dégg lu ko naqari mukk fekk aw làmmiñam la. Loolu nag dafay laaj benn genre contrôle ak benn genre jaayante bu nit ki di jaayante ak làmmiñam ba du ca saaga, jaayante ku làmmiñam ba du ca xaste, jaayante ku làmmiñam ba du ca jëwaate, jaayante ku làmmiñam ba du ca tuumal kenn. Li man ataabal kalaam, koo xam ne lu baax rek lay wax wala mu noppi. Loolooy benn jikko baa ngi noonu. Beneen jikko bi mooy wa at'ama taam, daa tabe ci joxe ñam, daa tabe ci joxe ñam. Mu ne nag wa baata qaa'imun wa naasu niyaam, day taxaw ci guddi yi di julli fekk nit ñaa ngay nelaw. 3 heures du matin mu yeewu, 4 heures du matin mu yeewu, taxaw di julli, di sëgg ak siggi, di kabaar, fekk ne waa kër gi ñépp a ngi nelaw. Allahu akbar. Seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku day dugg àjjana, waaye waxuma la dugg kese de, waaye ci pale àjjana yi, ci pale àjjana yi la ko Yàlla di jox. Mbokk yi, xoolal dugg àjjana rek beneen affaire la. Waxuma nag ndekete biir àjjana aussi tamit dafa am ay VIP. Ci VIP yu àjjana yi lay bokk, ci VIP, parce que àdduna bi nii VIP yi ñoo dëkk ci palais yi. Palais yi doomu baa doole am na ñoo xam ne mosuñoo sax gis palais, gis ko nii rek laa la wax, waxuma la sax di fa dugg, waxuma la dugg de, dugg biir palais moom loolu buzz la, buzz. Waaw, comme fi woowan tey convoqué la biir palais, ñëpp ko yëg, dañ koo convoqué biir palais, nga dugg palais rek génn rek yow siiw nga. Waaw, te loolu mbiru àdduna bu ñàkk solo bii la. Waaw, kon VIP yi àdduna bi ñooy dugg, ñooy dëkk ci palais yi, ñooy dëkk ci palais yi. Kon looy wax biir àjjana, nga xam ne àjjana ji jëm boppam rek VIP la, waaye ci biir àjjana également ñu ne am na yeneen VIP yu fa nekk, mooy ñay dëkk ca palais àjjana yi. Palais àjjana yi ñan ñoo fay dëkk? Mooy ki nga xam ne téye na aw làmmiñam, am na contrôle na aw làmmiñam ba du ci lor ab julit, waaye aussi ku tabe ci ñam la, waaye aussi kuy taxaw ci guddi yi di julli la fekk nit ñaa ngay nelaw. Mbokk yi, léeg-léeg ñetti jikko yii, léeg-léeg da ngay am benn bi ñàkk benn bi. Léeg-léeg mën ngaa doon jaamukatu Yàlla bu rëy, waaye malheureusement saw làmmiñ danga ciy lor ay jullit. Ba tey baaxagut de, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, benn jigéen joo xam ne dafa génnoon àdduna, nit ñi di ko seetal ak a mën a julli guddi, ak a mën a jàng alquran, nit ku baax la woon de, daara sàngam moo ko moomoon, taalibe yépp ci moom lañ mokkal alquran, ak a baaxoon, ak yiwoon, xale bu jigéen bu yiw la woon, ak mënoon a muuru. Gis nga ñu seedal ko jëf yu baax yooyu yépp, waaye am benn waay bu ñëw ne ah, waaye nag man de li ma xawoon jaaxal ci moom daal mooy làmmiñam bii daaw ci wax jàmm jëme ci doomu aadama yi. Yonente bi ne mu nga sawara, kon mu nga sawara, c'est fini. Xoolal liñ ko seedeel ci jëf yu baax, seedeel ko ko ci julli, seedeel ko ko ci jaamu Yàlla. Waaye biñ waxee ba ne yonente bi moom daal benn problème daal, benn sikk daal la amoon, mooy làmmiñam bi daal moom comme lamset. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kon mu nga àjjana, jaamu yàllaam yooyu tekkeetul dara. Kon am benn ñàkk yeneen yi, am na koo xam ne léeg-léeg amul problème ci yeewu guddi julli, am koo xam ne amul problème ci joxe ñam. Gis nga, kon il faut nga dajale yépp, il faut nga dajale yépp. Waaye mbokk yi, wallahi boo ci góorgóorlu rek Yàlla jàppale la. Góorgóorlul jikko yi nekk ci yow nga texe àdduna ak alaaxira. Mbokk yi, julli guddi liñ ci bëgg a wax yépp pour ñaax ci suñu bopp, pour ñaax leen si, parce que jëf la joo xam ne wax dëgg ak Yàlla lu bari ci jullit ñi yëguñu ko wala xamuñu ko wala dañ koy sàggane.
Li ñuy def mooy pareeguñ ci, waaye dañuy teg suñu baaraam fii incha allah ba suba ak jàmm, ñu ñëwaat eggali li des ci waxtaan bi. Waaye bu soobee suñu borom, buñ demee ba ci kanam dinañu dugg ci muddum koor, waxtaan ci ay zakatul fitre, muy azakay koor yooyu yëpp incha allah, azakay weeru koor yëpp dinañ ci ñëw ci kàttanu suñu borom. Waaye lii des ci fan yi moom, jàppale ne lu muy gën a, maanaam korite gi lu muy gën a jege rek, guddi yi di gën a màgg. Korite yi lu muy gën a jege, guddi yi di gën a màgg. Kon nañ leen ci profito, ndax xamuñu ndax déwén dinañ ko fekke wala duñ ko fekke. Yàlla nu Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.